Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Moom man neex na ma, xam naa ne nit ku dëggu la. Li ma dégg ci moom, nga xam ne tey laa toog ni ma déglu affaire bi nii sànq, mais boo ko dégloo di nga gis ci moom bañ loo xam ne daf ko wax rek te Yàlla tax, waxu ko pour ay ñëw dafa far Pastef wala dafa far Ousmane Sonko wala dafa farandoo wala équipe. Demeewul équipe, dafa ñëw gis loo xam ne jaaduwul ci dëkk bi, ci xale yi dee, mu gis ni xale yi dee gin dee jaaduwul, mu ne daf leen di ñaanal. Waxeewul comme ay pour président war nañ topp nit ku dee, ñu lijjanti ñii xale yi li leen rey ci ay caaxaan, ñu lijjanti ko. Ndax ku nekk bitim réew da ngay xeeb Sénégal, barke Alxuraanu Karim, day xam ne dëkk bi avancé wuñ. Si yéen a nekk foofu rek génnoo leen seen làmmiñ rëy, mais ku génn bitim réew, si réewu tugal yi laa wax, waxuma ci Afrique, ndax Afrique bi yëpp ay jaam ngeen, boobu jaam la leen takk moom si. Mais ci réewum tugal yi nga génn, da ngay xam ni dëgg dëgg Afrique doxul, dëgg dëgg africain yi moom demuñu, pareeguñ sax. Waaw, léegi comme moom li nga xamante si moom xale yooyu dee na, mu ne nañ war na ni ñaanal gone yi dee, gone yi nga xam ne rey nañ leen, affaire war na toog di leen ñaanal. Kooku daf ko wax ci responsabilité ci kii boppam, pas comme pour leneen, ndax gone yi dañoo dee ci dëgg, ndax dafa dem ba xam ni dëgg-dëgg am na lu mu jot. MC Niass ni muy waxee, boo ko déggee day xam ne kii am na lu mu jot, am na yàqin lu ko wóor ni dëgg-dëgg affaire Adji Sarr bi, affaire diggante Adji Sarr Ousmane Sonko, affaire tappale la. Affaire bi nit ñi ci dee waruñu ci dee, li ci am lii du dëgg, du yoon, wax dëgg Yàlla lii normalut. Moom façon wax jooju rek mu mer ba toj, gis lii xam ne du dëgg, mu ne na ci waslu àq. Ndax waxam ji boo ko déggee ni mu wax ne tayle na xawma Gàmbi, tayle na fan, tayle fan, ndax xam ne li ko ciy fekk si mën nañ ko rey, mën nañ ko def lu ne ci ni mu waxee. Mais dëgg gi jaral na ko, dina jox bakkanam Sénégal wala kii, mais dëgg gi jaral ndax lii du ko seetaan. Mais lii Yàlla moo koy sor sax si nit ñi sax, maanaam duñ ko mën a muñ, ñu gis ay caaxaan. Wax dëgg Yàlla ne man même bu ma deewee ma saraxe sam bopp, sama saraxe sam bopp, comme ni ma koy waxee, man kenn laa ci ñu saraxe sam bopp ci Sénégal, saraxe sam bopp ngir jëm Yàlla ji. Billaahi billaahi, wax dëgg, ma dee ceeg ma dund ceeg lépp benn la, incha Allah. Waxal te Yàlla tax, ndax dëkk bi normalu ko. Léegi moom waxam ji boo ko dégloo, moom MC, ngeen xam ne kii uti ci dara. MC Niass waxam ji waxu ko pour ay parparloo, waxu ko pour dara, mais mu ñëw woo leen si jàmm, mu ne leen ah yéen nit ñi dee war ngeen ko lijjanti. Benn tamit war ngeen def ngeen fay coow li, ngeen waxtaan ko ci waxtaanu suuf. Moom ni mu ko doon xalaatee, moom xalaatu boppam lay wax ci loo xam ne pour jàmmi, ndax am na lu mu xam. Boo dégloo waxam, pas comme ay wax nit bu ñëwee ay audio génn, ay wax génn, maanaam del def càmbar comme nit ki façon waxam, pas comme par parloo. Man déggam foofu, man ay audio yii tëb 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 ñu ne ma audio nii ma gëm wala dara, mais audio Mamour Diallo yi dafa leer, kii dafa leer, dafa doon loo xam dafa leer daal. Mais pas comme dégg tell ne damm na wala ay sos wala dara. Ñi naan ay sos, ñooñu comme continuer di ñu foyee ba kañ? Comme ñu toog naan ay audio yu sos daal, dañuy sosal Mamour Diallo ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ? Ay nit di foyee nii Sénégalais yi doy na, stop. Mais boo déggee waxam ji ni mu ko waxee, mu ne léegi affaire bi nañ ko waxtaanee ci suuf, léegi ñu jéem a xool nuñ koy lijjantee. Léegi ñu bàyyi Ousmane Sonko, comme tuddul sax Sonko ci kii boobu, mais ñu bàyyi comme affaire bi, ñu affaire Adji Sarr bi ñu lijjanti ko mu jeex, ñu fay ko coow li, ndax lii ay tappale la ak nit ñi ci dee, ñu lijjanti nit ñi dee, ñii dañ leen posone, ñii dañ leen kii wala lan, ak ñi dee daal ci lu dul dëgg, ñu lijjanti ko ci xale yi nga xam ne dee nañ ci affaire kii bi, war ko ñu war a fay coow li, ndax xam dem na xam na ni lii du dëgg. Moom façon wax boobu la wax ne loolu nañ ko jël ñu waxtaane ko ci suuf. Moom pour moom ay coow li sax bu mu jëm kaw. Xam ngeen léegi Khalifa MC Niass, ku dégg waxam, waxul sax pour ñëw pour weer Mamour Diallo ci kaw wala pour ñëw pour affaire pour yéene leen coow. Li muy waxee waxu jàmm la, jàmm damay wax rek te Yàlla tax. Comme moom solo nu mu waxee, façon ba mu waxee, li ko taxu génn mu wax ko, waxul pour ay waxi politique, waxul pour wax kii, mais waxam ji ku ko dégg sa dëgg-dëgg day xam MC Niass mi dëgg la wax. Waxu ko tamit pour ay xeex ay Mamour Diallo wala wax, mais daf koy wax ci dëggantaan loo xam ne pour dëgg-dëgg kii Ousmane Sonko dañ koy fenal, lii ay fola, lii ay yabaate la. Ci ni mu ko waxee loolu la quoi, ne affaire bi léegi nañ ko waxtaanee ci suuf. Léegi Mamour Diallo moom am na lu mu ko xamal, am na lu mu kii bëggut a génne, bëggut a wax, bëggut a kii, ne léegi affaire bi léegi ñoom nañu ñëw, comprendre nga, nañu ñëw léegi ñoom ñu jël seen kii boobu, ñu dem ci suuf, kilifa diine yeeg ñëpp ñëw toog, ñu toog ñu waxtaane ko pour affaire bi jeex, coow li jeex. Mais kii jàmm la bëgg, kii waxul pour ay kii nit, waxul pour ñu tëj nit, waxul pour kenn. Kon bu demee kon ba tollu fii ba génne kii bi, sa dëgg-dëgg dafa xam ne ñii ay mbaam lañ, ñii dul ay nit. Lii laa ci gis nga xamante ne si li mu wax nii, maanaam ko am sa xel nga ànd ak sa xel, ngeen xam ni MC Niass mi jógul woon pour comme génne audio yi pare pour Partage audio pour ñëpp jot ci, wala pour li nga xam ne jot na ko ci pour mu kii ko. Li ju intention lu baax la bëggoon waxaale tamit dëggantaan loo xam ne wax la comme kilifa yi na ñëw, ñi doon ay kilifa, ma bañ a sori ci kilifa, xam nga léegi ma bañ a sori ci kilifa yi. Léegi ñoom ñu toog ñu waxtaane ko ci ruq, buñ ko waxtaanee affaire bi jeex, ñu xam ni Ousmane Sonko dañ koo tooñ, ñu xam ne lii ay sos la, léegi ñu kii ko. Léegi leneen yi ci des moom soriwut ci sax waa ñi nga xam ne ñoom ñooy lijjanti xale yi dee, war nañ leen lijjanti de. Famara Goudiaby war ngeen ko lijjanti, gone goo xam man kooku dama koo xam, kooku moom daf maa tuuse, ndax dama nekkoon ci Pastef ay jamono ba ma ci nekk. Famara Goudiaby dama ko doon dégg, xale bu am xale bu ndaw, wax dëgg Yàlla ku am vision di wax waxi mag xale, da ngeen ñu rayal ay nitu valeur quoi. Wax dëgg Yàlla, xale boo xam ne di jàng sa wéccet bi nga am, xaw ma yaayam la doon ñaan xaalis, xaw ma la di cotiser ngir mbuumu jaam gu dog. Xale boo xam ne bañkat la xadar Sénégal soxla ñu mel noonu tey ñu màgg. Ñooñu ñoo mënoon nekk ay Ousmane Sonko numéro 2, ñooñu ñoo mënoon nekk leneen, nekk fii di kii Sénégal, mais xale yooyu lañ ñu rayal, ay xale ñun ay nitu valeur la ñu rayal. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Billaay man Famara Goudiaby moom dafa met, ndax dama ko xam, ku ma xam laay waxal, mais bu doon ku ma xamul xaw ma ko, mosuñu gisante, mosuñu kii, ma nga Casamance, mais xam, mais dama ko xam da ci WhatsApp, xam ci déggante, yoroon ay audioom, yoroon kiiwam. Wax dëgg Yàlla ku yërëmtalu booy boobu moom, wax dëgg Yàlla déem xaw ma kan, waaye man metti na ma ci ndaw yi. Ndaw bu doon ndaw yu geesmaa ni ngeen rey ñu ne waaw, bu doon ndaw sàcc yi ngeen rey ñu ne waaw, bu doon ndaw yu xam ni xam bëgguñu dara ci seen, mais ay bañkat, ay deretu gor ngeen ñëw rayal ñu xale yi ndaw a ndaw a ndaw, seen 20 ans sax matu. Yooyu dañ ko war a lijjanti. Te ñooñu wóor na ma ne ñu amal njariñ seen, ndax ndaw yu mel noonu engagé yoo façon engagé bi ku amal njariñ ndeyam ak baayam ak waa këram lay doon. Seen waa kër ñu amoon yaakaar ci ñoom lan ngeen rey gone yi ci ay caaxaanu Malick Foro ci affaire Adji Sarr tappale bi. Moo tax Adji Sarr it lii ku taseer na la soxna Aji, ndax lii dara jaru ko, ku la juróon yërëm la, billaay lii dara jaru ko. Li nga def nii indi coow ci loo xam ne ban la ko waxee nga waroon lànk, mais lii dina la ko taseer. Moo tax ñii képp la otage fi mu toll nii ci prison nga nekk. Bu dee ñii nin la ko waxee, bu dee ñii nga yaakaar ñu yóbbu la Amérique, tey nga dee aji. Xalaatuñ ko ndax duñ am confiance yow te wóorul buñ la fa yóbboo mooy loolu. Beneen bi, bu balaa ñu la fay génne mën nañ la posone nga dee Adji Sarr, wala ñu liggéey la nga dof. Lii lan moo ko fi jar? Ndax li nga sànq lépp nag, wax dëgg Yàlla boo ci muccee tamit ku rëy bopp nga. Wax dëgg Yàlla dangaa taal dëkk bi Adji Sarr, neexut ba neexut, mais li nga def da ëpp, dafa ëpp. Sa ndey defu ko, sa baay def ko. Histoire la boo xam ne du fay mukk ci abadan. Wax dëgg Yàlla nit ka koo xam ne moom subhanallah, bàyyi nga fi way wu salte daal, même boo soppi woon sax bàyyi nga fi lu salte loo xam ne Adji Raby Sarr rek tudd sa tur rek mooy loolu ci Sénégal lu ko fi jar. Waaye yii dafa war a doon jàngale ci yéen comme ni ñu ko waxee biir démb rek, yéen ndaw yi, mu doon jàngale ci yéen, yéen jigéen ñi, ba bu dara tax ngeen di jaay seen diñ, xam ne lu waaye rend ci sa loxo lay naaj. Neexut ba neexut, mais ay nit yoo xam ne ay nit nelawun, ay ñoo xam ne seen liggéeykaay yàqu na ci dëkk bi tàkk, mënoon indi lu nekk. Wax dëgg Yàlla ñii blessé ci lu nekk am ci Adji Raby mi ngi sabab bi mi ngi bawoo ci yow tamit. Loolu tam nga bàyyi ci xel. Moo tax li la dal nii lii mënta sedd, mënoo am jàmm. Am na loo xam ne Yàlla moo la dul seetaan. Il faut que nga li nga leple moom ak li nga def moom, il faut que nga gis ko. Bu la Yàlla dimbalee ba nga gis ko ci àdduna gi rek na nga sant Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, bon baaxut. Sa mbokk ndaw yi mooy li ma leen daan wax big, te loolu def naa ko fii live bi ma def démb, ngeen déglu ko bu baax. Mooy nit yi ku ci nekk na nan xool suñuy jikko tamit, di xool suñuy doxalin. Loolu lu am solo la billaahi, mais loolu dara jaru ko. Jaay sa diñ, jaay sa ngor. Soxna si nga xam ne tamit moom muñ na ba tax pour dugal nit mu teel a bañ. Xool leen, metti na trop. Muy soxna kii Njaay, nu mu tuddati, borom coiffeur bi, nu mu tuddati, bindal leen ma tur bi. Mooy ki nga xam ne moo yoroon coiffure bi rek, nga xam ne mënoon na teg dil Ousmane Sonko, mënoon na kii, mais bu ko defoon mujjantal moo am solo. Billaahi bu ko defoon du ci am tus, lam ciy am du ko jariñ, lam ciy am alalu poson lay doon, lam ciy am du doon alalu ko. Adji Sarr mi lu mu am tus la ko dul jariñ, ak lu mu mënta jël pertange la ciy gën a jël. Kon soxna soosu nga xam tamit moo yoroon kii bi tamit, Yàlla na la Yàlla sàmm. Am na laajte yu gars yi doon laajte pour def la yow jigéen ji mën góor nga, yow ko jara jàppale nga.
Sa liggéey nga perte ko, nga perte yu bëree bëri ngir kii, mais Yàlla moo lay taxaw. Yàlla dina la baat bi sa mujjantal, mujjantal gu rafet lay doon. Gis nga rek fi mu toll nii commencé nan rek, yàggu dara, nit ñi ñi ngi wax xawma père, ay père, ay xawma lan ak lan, ah non, ay yaay, yaayu kii ñu ñëw waa Ndey Xadi Njaay, soxna Ndey Xadi Njaay, ñi ngi commencé naan: "Ah, yow de yaay nga, yow de kii nga", di joxe exemple ci yow. Loolu rek sàg googu rek dafa neex. Nga xam ne nag lu ëpp coiffure di nga ko ami, ndax sénégalais duñ la seetaan, dinañ la yéene seen alal. Ndey Xadi Njaay, soxna Bana, ziar naa la, jigéen ju mën góor. Xam nga kooku yaay la. Kon loolu kon sak la yéen jigéen ñi. Lii tamit ay jàngal la. 2024 bi Yàlla wan na leen ay mbir yu kéemaane. Adji Sarr barki démb mi ngi nekk fële anniversaire am di ree, di kii di kii. Billaay nekkul si jàmm te mënta nekk si jàmm. Affaire bi mbirum Yàlla la, pas comme mbirum ndax jaam yëpp ñu bëgg leen jàmm, muy Macky Sall, muy keneen ak keneen, ñu bëgg leen jàmm, te jàmm googu Yàlla bindu ko ci yéen, jàmm ga du am. Jaam yëpp ñu bëgg leen ay, te loolu Yàlla bindu ko, loolu du am. Waxu yenn saa laa leen wax. Yàlla suñ borom xalimaam aj na ko daam fenn na. Kon nekkul nit ñi, mais dafa am loo xam ne sunna la, sunnatullaahi la ci kaw suuf si, ci ard gi, muy nit lepton fayton. Am na yom ku ko def fii mooy sa mujjantal. Chef de bande cooki fin lay dee. Nekk leen di complot ay nit, di jaay doole, di kii, mais wallaahi mu jéeree concours rek, mu jéeree mooy gagné. Mais ñi mu jéeree mooy ña dëggu, ñi mujjeeree mooy ña nga xam ne nekk sa jàmm. Chef de bande yeeg film yi ngeen di seetaan, zone yi chaque jour seetlu leen film yi. Zone bay aaraate di dimbali nit ki, zone bi première mën ngeen gis ñu tëj ko kaso. Après film de ay film laa leen wax ci loo xam ni nee nañ gëmuñu àllaaxira, ay ñoom gëmuñu ay Yàlla, gëmuñu dara, ñoo koy joué. Film boo xam ni kii lan la nekk sauver askan wi, kii lan la nekk sauver ay nit, train bi mi ngi daanu, chef de bande bi ñëw na bëgg a sàcc alal jàmbur, mu kii ko bëgg na rey doomu jàmbur, kidnappé ko, mu ne day sauver gone gi. Yooyu noonu ki koy def, bu ngeen xoolee mën nañ ko jàpp instant yi, chef de bande bu jàpp ko, lottal ko ak ay nitam, dóor ko ba mu kii fii. Léeg-léeg mën nañ ko sax tëj sa kaso ba sax, après mu génnaat. Mais cooki fin fan lay mujj? Chef de bande ba mooy dee. Cooki fin, chef de bande mooy dee. Cooki fin, chef de bande cooki fin lay dee. Moo tax concours rek mu jéeree moo gañe. Soxna Ndey Faatu Njaay, soxna Ndey Xadi Njaay, macha Allah. Moo tax sa jëf yi nga jëf ni yow jeune homme nga, acteur nga, Sonko acteur nga, mbooloom koo xam ne jóg nga rek ngéene kii, yéenay acteurs yi, yéenay jeune homme yi, yéenay ñi nga xam ne yéenay xeex ak mbaax ci askan wi. Jàpp leen ni incha Allahu rabbi bu dëggoo de ci yéen, incha Allah Yàlla dina leen defal ndam. Ndax barkeel rek am solo ci dund gi, bari la barkeel moo ko kii. Sa dund boo koy dund ci ab barke, ci lu baax, ci nit ñi na nekk ci jàmm, maanaam bari la barkeel moo gën. Yàlla mooy barkeel sa dund. Sa dund day teey, da nga dund dund gu neex, te incha Allah sax mu jëntal kenn du la gis di la yërëm. Mais fii nit am na fi ci xaalis ak loo leen mënta yaakaar ci xaalis ak lu mu mënta toll nag, mu xëy rek ñàkk, yorut dara, am saxut, ñàkk saxut. Kon yéen mbokk ndaw yi, ngeen jéem a roy, yéen jigéen ñi, ngeen jéem a roy ci jigéen ñi baax yi. Adji Sarr mii war na leen def ak jàngat goo xam Yàlla bu mu fi amati, comme li nga xam si am na fi. Wax dëgg Yàlla, taal na dëkk bi, li mu fi def bëri na trop. Ku jara yërëm la nag, ndax xale la, mën na soppi nit, def na fi lu nekk soppi tamit. Ku jara yërëm la, ñu war ko delloo ay waajuram, comme li MC Niass wax. Wax dëgg Yàlla, man tamit ma ànd ci loolu. Ñu war ko delloo ay waajuram, ñu war ko ñëw defaat beneen éducation ci moom. Waaye tamit boo dégloo tamit comme yi nga xam ne def na ko yëpp nga kii ko, loolu tamit nit am na loo am boo ko defee, wax dëgg Yàlla tamit, maanaam li lay dal lii rek la. Mais boo tuubee, Yàlla suñu borom ku bëri yërmande la. Lu nit def ci lu ñaaw ak lu mu mënta doon, mooy ci suuratul Buruj, yaakaar naa mooy inna allazina fatanul muminina wal muminat summa lam yatubu fa lahum azabul ariq wa lahum azabu jahannam. Ñi nga xam dañoo jël ay nit di leen rey, lan moo tax ñu rey leen? Mooy dañoo gëm Yàlla. Gëm Yàlla moo tax ñuy jël taal xalu safara. Ban taalee xaluk safara, xaluk safara ga di boy, ñu jël ay jullit yoo xam ne li ñuy wax laa ilaha illallah, doon ay jullit gëm Yàlla. Loolu moo tax ñu dugal leen ci xalum safara ba di leen rey, ndax ay jullit lañ. Ci foofu lañ ñettalee sax xale bi nga xamante ni si wax na si ñetteelu xale, pas comme Sénégal ni ngeen koy waxee nag yéen ci ñu ragal Yàlla. Xale bi nga xamante ni si bokk na ci ku nu rey, Déglu leen, Yàlla moo bëri yërmande de. Bu kenn yaakaar ni yërmande Yàlla weesu na nit. Noo mënta mel, mën ngaa soppi. Barke Alxuraan, ak noo mënta mel, Yàlla ku bëri yërmande la. Yàlla andiwuñu pour toroxal ñu. Ak nit loo mënta def, sa bàkkaar lu mu rëy rëy, nga jéggalu Yàlla borom santana, nga jéggalu askan wi, Yàlla suñu borom dimbali la te mën na la defal sax nga baax a baax ban ne kii nekkul woon kii. Xanaa ña nga xam ne dañoo jàpp di rey ay julliti gëm Yàlla, bokk na ci benn kiimaan bu ci am, benn xale bokk na ci xale yi wax, muy Aysa ak ndaw boobu ak ki nga xam tamit mooy kii, nu mu tuddati, mooy Juray ci. Ñetti xale yi wax ci yi nga xam ni wax nañ ko Alxuraan, wax ko sunna, wax ko, waxuma yéen di lijjanti na Sénégal comme lii ñuy wax. Léegi xale ba bokk na ci nga xamante si buñ ko waree sànni ca xalum safara ga pour mu wax laa ilaha illallah, mu xool doom ji rek, mu ñeewante doom ji. Buur bi war koo bu max, mu ges xool doom ji, liir bi ci boppam moo wax mu ne ko: "Yaay, waxal laa ilaha illallah." Mu wax laa ilaha illallah ànd ak doom ja, ñu lakk leen, ñu dee ca safara ba. Yàlla sunu borom ne ñooñu buñ tuubut dinaa leen mbugal mbugal ko tar. Léegi bu nu tuubee, Yàlla jéggal leen. Gis nga, te danoo rey ay julliti gëm Yàlla. Ci lan? Danoo gëm Yàlla, mais ñu ngi ko def ci ak réete, ñu ngi ko def ci ak njumte, ñu ngi ko def ci topp bakkan, ñu ngi def ci seytaane mën leen. Mais ku tuub, Yàlla jéggal la. Kon boog dee leen tuub. Nit noo mënta mel ak loo bon bon, mën ngaa soppi. Soxna Aji, soppil, jéema la ñaan Yàlla tamit borom bi subhaanahu wa taala mu génn la ci situation yi ba nga mën a toog nga seetal dëkk bi, dëgg bi. Waaye yéen mbokk sénégalais itam, nan jàppale soxna Adji Sarr, ndax problème bi mooy cas bi mu nekk critique na de. Yàlla xam na loolu. Danoo nekk ci bandi, mooy problème bi. Ñii ay rey nit du dara si ñoom, ñu nekkal rey nit du dara ci ñoom. Ñu jël ñu pikiir ko, ah, mu dee du dara, ndax bu il faut que wax ji ñoom leer na ba pare. Problème bi mooy bàyyi leen Adji Sarr, ndax problème bi seen wax yi, seen tappale yi dafa leer ba pare. Mooy ngeen rey Adji Sarr, ngeen sàkkal ko pexe, ngeen ñàkk dafa. Kon bu leen dolli kon di gën a rey ay nit, doy na, doy na. Loo leen def, loo leen def, foog ni da ngeen di nëbbatu, da ngeen di gën a ñaawal seen jël. Yéen gouvernement bi, loo leen def rek ngeen jàpp ni maanaam li ngeen def nii da ngeen koy def pour mën a set, pour mën seen jël du salte, mais amul lu mën a bañ a salteel seen jël. Li ngeen def nii dafa ne fàng, kenn wëratu ko. Kon jarul kon pour Adji Sarr ngeen ragal mu génn, ndax capable ngeen lu ne, lu nekk capable ngeen ko. Ngeen ragal mu génn wax, ngeen ne ngeen dofloo ko. Ab dof bu génnee ba ngeen pikir ko mu dof, def ko yoo xam ne day dof. Léegi bu génnee dof, lan lay nettali? Du raconter dara. Adji Sarr bu génnee dof rek, bu seen xel rafet ci gouvernement bi, jàpp leen ni Mamour Diallo moom yor ko ak papay Mamour Diallo, pelenti leen ñoom Mamour Diallo ne seen doom ji nit la woon, ndax Adji Sarr nit la, dofut. Audio yi ma a dégg dofut, dara jotu ko. Léegi bu dofee, bu Adji Sarr génnee dof, yéen waa kër Adji Sarr na ngeen ko porte plainte, mu nekkaat beneen combat ci kaw Mamour Diallo, ci kaw ñi nga xam ne ñoo kidnappé doomu jàmbur bi. Mbokk yi, déglu leen ma te ngeen partagé. Waxi nit laa leen di wax. Seen ñii dara waru sedd, surtout rawatina ñuy yokk di ray gone ñu doon soxla ndaw yi, di ray, di ray, di ray, di dofloo, di dofloo, di yàq gone yi, dafa doy. Kon bu leen ci dolli di rey Adji Sarr. Adji Sarr, dama ni leen bu génnee mu dof, mu dof, bu leen jàpp ni lii dama leen ko avisé. Ñii lu nekk capable. Bu dofee, ab nit ngeen ko joxoon, léegi mu génn dof, lan moo ko dofloo? Danoo bañ mu wax, danoo bañ mu lijjanti kii. Bu dofee na ngeen porte plainte Mamour Diallo ak képp, ndax moom leer na ci moom, audioom leer na ne moom bokk na ci ñu ko képp otage. Kooku moom kaso rek la jekk. Mamour Diallo, Mamour Diallo, di nga dem kaso nag. Sa xaalis yi nga lekk ni 94 milliards sénégalais nga foog di dina la jig. Alalu girim yeeg faqir yeeg moo lay def loo lii, doo ci mën a def lu baax. Mamour Diallo moom sa kaso yow xaar ko, sa torox tàngee moom xaar ko. Kenn mënta toog alalum réew ñu jox leen ko, ngeen ne ko tiñax lekk ko. Alalu miskin yaag faqiir ngeen foog da ngeen nekk ci jàmm, da ngeen di nax seen bopp. Doo leen nekk ci jàmm. Mbirum Yàlla la nag, doo ay mbirum askan wi topp leen nag, mais doo nekk ci jàmm mukk mukk abadan. Xaalis bi doo ko lekk mukk mu lay ji nga foog ni da nga ciy dund dund ko neex. Xaalisu riba la, ay feebar nopp ku la nobut, di def jëfi dof yi ñàkk fay dem, tekki woo dara ci askan wi. Lan nga tekki, Mamour Diallo? Nit ku bon rek moo lay bëgg, ku mel ni yow. Nit kooku moo lay bëgg. Kon doomu jàmbur ci Adji Sarr bu génnee mu dof, Mamour Diallo ca kaso ba. Wala Adji Sarr mu génn, Yàlla moo yor bakkan, mooy rey bakkan, mais mu demoon ba dee, maanaam da ngeen koy topp.
Même bu dul ci nguuru Macky Sall gii ngeen galaase ko ba keneen, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla bu mu dee, Yàlla buñ ko rey. Mais ñii capable nañ lu ne, capable nañ lu ne. Seen ñii nag, seen gouvernement bi ak ni mu demee nii, seen agressé yi metti yi, seen njaayum doole bi dafa laaj àdduna bii nga xamante ni si maanaam man déggumay anglais, déggumay français, damaa xamul ci wan langue laa mën a wax ak yéen. Mais di wax ak àdduna bii nga xam si ñi ngi toog naan àq ak yelleefu góor jigéen pour ne danoo respecté nit, waxoo leen dëgg. Ndax àq ak yelleef ak nit doomu aadama ngeen war a àq ak yelleef ak africain. Ñun africain respecté woo leen, nawlawee ñu Afrique ba mu daj Afrique bi yëpp, continent Afrique bi yëpp, africain amul dëkk bu ci moom boppam. Loolu rek doy na loo xam ne bu ngeen ñii naan ay góor jigéen ak ay indil ñu ay affaire kii loo xam ne soxla wuñ ko, kii wuñ ko, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Li kii mooy ngeen bàyyi africain yi ngeen takk képp otage ci jamono ji, ci at yu ñu toll 2022 bi ngeen képp otage ba tey takk jaam Afrique. Africain yi ay guerre yi ñuy wax ak yëpp, africain yi ñoom ñoo waroon guerre, mais du beneen keneen ci àdduna bi. Ndax liñ def Afrique, africain jaam lañ jaam. Mais amul benn pays Afrique boo xam ne ñeme naa dogal ci Afrique, ñeme na gisee nii wala waxee nii, mais ñun ngeen képp ñu otage, takk ñu ay jaam ñun africain yi. Seen dukk Europe yi buñ fiy ñëw da ngeen di sàcc sunu alal, sàcc sunu lépp, nangu sunu alal, jaay ñu doole. France takk ñu jaam, jaxase sunu dëkk, ay problème Adji Sarr, problème leneen, problème Mamour Diallo, képp otage xale bu ndaw ngeen gis nga ngeen naan ay jàmm ak yelleef nit ko ay góor jigéen da ngeen di fen, waxoo leen dëgg. Mais li am Sénégal lépp ngeen gis ko nii, képp otage France ñëw na, képp nañu otage ànd ak Macky Sall. Ah, Mamour Diallo ñëw képp otage doomu jàmbur, ngeen naan ay mineur bu nu violé. Dégg naa ci wax yoo xam man duma ci dugg, ndax njaaloo moom du ma wax ni kii dafa ànd ak jigéen bi donc fekkee moo ko, mais dégg naa ci ay nit ne kii ànd naa ak moom ba boole ci Mamour Diallo, mais boole bi Bougane xale boo xam ne jàpp ko te nee nañ ay viol la. Mais àdduna bi yor àq yelleef àdduna bi ne dañuy atte jàmm. Sénégal nit ñu keppee otage, Macky Sall di ñu jaay doole. Affaire parrainage bi maanaam mu toog fa nekk buur, France dafa toogal ñëw ña nekk Pikine ñëw nangu parrainage bi sàcc. Mais ñu naan àq yelleef ak doomu aadama, yaakaar naa bu doon àq yelleef ak góor jigéen ay xeex, nañ xeex àq yelleef ak africain pour ñu respecté ñu. Macky Sall respecté wu ñu, duñu jaay doole, te ki ko nekkal Macron tubaab la fi toogal, ñu takk ñu jaam ba tey yii ci 2024. Ñun Sénégal li ñu soxla doy àq yelleef ak góor jigéen ak loolu. Li ñu soxla mooy àq ak yelleef ak nit. Respecté wu leen ñun, ñun ci ñuul yi, ñun ay jaam lañ, tegoo leen ñu fenn. Moo tax africain bu ma génn man ngay toog naan da ngay xeexal ay góor jigéen, da may jaaxal sax, da may jaaxal. Yow xeexalal sa bopp, xeexal yow ñu respecté la, même bu dee góor jigéen la sax, mais xeexalal sa bopp yow pour ñu respecté la, pour nga moom sa bopp. Mais loolu ban façon xeex la ne damay xeex pour lu bon, damay xeex pour loo xam ne nit ki comme affaire gis-gisam la wala choix am la wala dara, mais ba pare yow nit kooku noonu amul choix, dëkkam dañ koo jiite, dëkkam dañuy sàcc pétrole, nangu pétrole, nangu alalam. Kooku noonu bu bëggee dem France day ut visa, jaar fu nekk ñu koy làmbale. Français bu bëggee dugg fii dugg fi, te français bi moom ñun lañ soxlaal matière première fii lañ koy jëlee ci Afrique. Sans Afrique Europe du dem, européen yi jël takk ñu jaam. Ñii ñan lan yëpp? Am leen jom, am fulla yéen africains yi, ngeen ubbi seen maay nii. Billaahi ñi dañ leen yàpp. Moo tax dëkk àdduna bi atteg maanu moo fi amul, atteg dëgg moo fi amul.